Mu yegg ca kaw.
Ci kaw a kaw a kaw ci suñu artistes yi nag.
Amiin.
Bu baaxee rek ba ci
Mu nekk lu am solo. Xam naa léegi léegi dina dikk moom Adiouza, mais en attendant dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Rokhaya. Ni ma koy waxee, bëri naa ci morom. Am na ñoo xam ne samedi bëgg nañu xam kaa yi xew ci semaine bi. Fama bëgg na kaa, Fatima bëgg na kaa, Mama bëgg na kaa, caméraman yi fii ñëpp ay kaa. Bon, réew mi ñëpp bëgg nañu xam tàng-tàng kaa yi. Sànq ñëw nga ci li nga xam ne moom mooy sommaire bi. Léegi dama bëgg na nga benn bennal, kenn ku nekk sànni ci kàddu.
Waaw, bu baax.
Nga ñëw ci kaa bu njëkk bi.
Bu baaxee rek ñu dem, ndax sànq dama la ko wax Melo. Ne la tey daal Buzz People dañ ciy ñëw rek de la semaine, xool ñi nga xamante ne ñoom la ñu gën a duut baaraam, ñoom la ñu gën a waxtaanee ci kër yeeg ci koñ yi, ci internet bi, indil leen ko ci seen émission Bon Week-end. Moo tax tey ci Buzz People dañuy commencé ci ki nga xamante ne moom mooy suñu comédien bu mag bi, Kouthia, nga xam ne namm nañu ko loolu. Ñu bëri ñu ngi naan Kouthia anamu, ñi naan Kouthia dafa wàcc, ñi naan Kouthia dafa chuté bu baax a baax. Mu def buzz nag sur la toile. Moo tax ñu ñëw ci humoriste boobu nga xamante ne moom moo di Kouthia. Ñu namm ko lool, gisoon ko foofulee ca TFM, mu doon fa bay waaram. Waaye gis nañ ko bi audio yi fuité boobu ba léegi problème bi dafa tàmbali, ndaxte gis nañ ay audio yi nga xamante ne dafa nekkoon ci di wax ci waa TFM. Loolu jural ko nag gàllankoor bu bëree bëri, ba tax ne mu jógee foofulee di TFM. Ba mu jógee foofu nag, nee nañ avant muy dem foofu jógee na Walf, waaye après mu jógee TFM, ñu gis ko muy dem nànk-nànk. Ñenn ñi naan nekkoon na E-Media, ñeneen ñi naan léegi mi ngi Témoin FM. Donc ñu gis ne Kouthia depuis boobu ba léegi il se cherche. Ñëpp a ngi koy waxtaanee naan na ah, suñu comédien bu mag bii nga xam ne dañu ko bëggoon lool di ko seetaan chaque ngoon, ñu toog di jàkkaarloog moom, mu ñuy defal comédie yu am solo. Léegi nag gis nañ depuis bi audio yi fuité ba léegi dafa wàcc bu baax a baax a baax. Loolu site internet yi bind, Melo.
Mu nekk lu am solo. Man nag Kouthia ay mbiram moom, wax dëgg Yàlla, dama ci xaw a yéemu daal. Man dama ci tiit. Lu tax ma tiit ci mooy fi problème bi jógee. Ñu ne jabaram moo ko def loolu. Mu nekk lu doy waar. En fait dootoo xamante koy wóor. Bu ñu demee ba sa propre jabar di la enregistrer et puis di ko wesaare. Bon, warul wax lu ñaaw, mais bon, waruñu ko wesaare, femme.
Sutura, sutura dafa am foo xam te ne relation. Am na foo xam te ne boo fa tollee complicité la, jabar sa complice lay doon. Xarit sax koo yàggal, ami d'enfance, li nga mën a partager ak moom doo ko mën a partager ak ki nga xam tout récemment. Donc nit ñi dañuy delloo si ngor, delloo si dignité. Xoolal tey ni mu détruire li nga xam te ne moom mooy vie wam ak carrière am, surtout soppe yi li mu jotoon liggéey yépp. Tey ñu bëri ngaññi nañ ko, dafa mel ni étage bu mu tabaxoon rek mu daaneel ko pour une seule chose, parce que da nga diisoo ki nga xamante ne da nga yaakaaroon ne boo amoon feebar sax dana la ko suturaalal.
Suturaal ah.
Ah, c'est vrai de, comme ni wax rek moom, siiw moom du jaami borom.
Micro.
En fait siiw du jaami borom. Donc moom li mu dal nii, li ko dal nii mën na dal ku nekk, parce que ñun ñi chaque jour ñu ngi am koo xamante ni kooku la ñu gën a wóolu di kaa ak moom. Donc bu fekkante ni ki nga gën a wóolu ngay waxtaanal muy tas sa ay audio, donc là ça devient vraiment trop grave. Après tu demandes à qui se confier. Moo tax il faut faire très attention. Erreur rek moo ko daloon, mais j'espère que dinañ ko retrouver waat bientôt pour muy gën diñu bégal daal.
Et c'est très dommage, hein, surtout avec l'effet des réseaux sociaux. Ñu gis ne surtout foofu la lépp di xewee. Foofu la ñuy xawee sutura nit yi. Yow même boo joteeg nit sax, da ngay taal sa live, ñëw wax ko lu mel ni xeteme, bu paree moom mu def réplique, dinaa tontu, dinaa indi kii. Donc loolu ci jamono jooju ñu toll moo yàq société à un point que ne même moi maintenant j'ai peur quand su may wax ak nit téléphone sax, soo commencé naan un rek, damay commencé noppi, parce que je me suis dit Ah, est-ce que nekkul di ma enregistré?
Ah moo lay wax loo.
Alors ça devient très compliqué.
Donc Yàlla ni mu toogee pour mu gën a wax.
Voilà.
Pourtant ba mu toogee nii la, ah pourtant dafa toogee def ni ah muy gën a yokk rek.
Mu ngi doon.
C'est important mu nekk tamit loo xam ne xam nga tamit cas yi c'est important ñu ciy wax, mais tamit nit ñi dañ ci war di jàng.
Dëgg la.
Neex na ñuy wax ci cas yi di ree di kaf, mais nit ñi dañ ci war di sukkandiku di jàng, di moytu lépp loo xamante ni boo ko waxee ñu teg ko ëllëg nga rus, et puis bul ko wax. Mu nekk lu am solo.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Melo, li ngeen wax dafa am solo. Maman Fama, Fatima, c'est à noter nag. Ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax léegi pour nga xam fooy waxee moom mooy difficile, comme ni nga ko waxee léegi nii. Mais nañu def attention bu baax a baax ci li ñuy, surtout nag bu nekkee da nga nekk ci yenn milieu yi nga xam ne nit ñi dañ la xam, dañ lay gis sax te doo leen gis. Jar nañu di bàyyi xel. Buñ ci jógee dañuy ñëw ci Ndeye Gueye, suñu danseuse, suñu ex danseuse bu mën bi.
Chéri Madji Madji.
Ah, chéri Papa Boy Djiné.
Non, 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 Papa Boy Djiné Ba mu jugee ca combat ba, yow kaa boobu rëcc na la de.
Non, dafa mel ni jinne yee daw.
Ca combat ba. Dafa changé tur. Tudd Papa Boy Djiné. Tudd, non, tudd
Madji Madji numéro 2.
Dindi Papa Boy Djiné bi. Tudd Madji Madji.
Dina yee ko jigul.
Déggoo bi kooku naan léegi Waly nu mu koy woyee, naan ko Ndeye Gueye chéri Papa Boy Djiné, léegi bu koy woyaat nu mu koy woyee?
Moo
Nu mu koy woyee?
Chéri Madji Madji numéro 2.
Moo gën a yomb sax nag.
Moom chéri Madji Madji maman, ñu gis ne temps yi dafa organisé waat benn tànn beer nag, mu nekk li nga xamante ne nee na yàgg na ko def, ndaxte mus na ko def, daan na ko def muy réussir, mu defaat ko cette fois-ci, ñëpp foog ne nag anytime la. Ndeye Gueye nag wax na ci, nee na moom ku ko fekk muy anytime lan la koy wax. Organisé wul anytime pour ñi nga xamante ne dañoo xamul, nekk ci réseau yi di wax loo xamante ne amul. Nee na organisé wul anytime, lii di tànn beeru sargal la organisé. Ndeye Gueye nag jub na ci ay kàddu. Maam Sidi, si c'est bon, ñu déglu Ndeye Gueye lim ci wax, ñu dellu si waat.
Mu leer ma ni ci wetu ki ma bëgg laa tëdd. Sama baay du am soxla wax ma ko duma ko faj, samay mbokk duñu am soxla wax ma ko duma ko faj. Man aar fay na ma, man aar daf maa fay ba wis ma. Li ma aar fayee xam nga mooy lan? Mooy ñi ma doon feccandool ñëpp kenn tuddatu leen, même man seul lañ ci tudd. Aar daf maa fay. Li ma aar bi fayee mooy am naa ay nit ñu baax. Aar daf maa fay. Lu ma aar bi fayee, fecc naa ba nga xamante ni jëm naa mag, Yàlla boole ma ki ma bëgg. Ñeew ma kenn ko am flex. Xamoo sama kër baay, xamoo sama kër ndey. Damaa jóge sama kër baay ak sama kër ndey ñëw sëy si fii Gunaas. E ku may xeeb na ma xeeb ak sama jëkkër, ku may bëgg na ma bëgg ak sama jëkkër fi ma teg. Yow xamoo, ñàkk xama tax ngeen di wax.
Léegi Sénégal gépp xam nga lu ñuy wax. Bul tontu.
Barke Serigne Touba Mbacké, ñaan ngeen ma, pare naa ci. Billahi pare naa ci.
Ok, ñu àndoon ak Ndeye Gueye Rokhaya.
Ñoo ko déggandoo melo, comme dégg nga Ndeye Gueye li mu wax, nee na nit ñi nañu bàyyi li ñuy teg ci daram. Nee na moom Yàlla teral na ko, aar fay na ko, ndax nee na bu gestoo gis wetam ki mu bëgg, Madji Madji numéro 2 tëdd ci wetam, xolam dafay sedd. Nee na nit ñi nañu ko bàyyi, ndax moom nee na lu mu nar a am te bokk ko ay mbokkam, nee na Yàlla bu ko ko Yàlla may. Loolu ay kàddu Ndeye Gueye la, moom moo ko wax. Nee na Yàlla teral na ko, ndax fecckat yu bëri fecc nañoo ak moom ba bàyyi te kenn tudd leen, moom rek la ñuy tudd maman. Donc mu nekk li nga xamante ne ay kàddu Ndeye Gueye buy wax sax nga xam ne xol lay waxee. Mais je pense que tamit organiser tànn beer, fecckat bu organiser tànn beer, je pense que kenn du woon naar ci guuxum sow, parce que loolu la xam. Mais nit ñi naan anytime la, te nee na du anytime, ndax ne 19 ans de mariage bi nga xam ne mu ngi koy waaj a fêté, nee na loolu c'est en novembre. Ñëwagul. Nit ñi naan nag dafa doon fêté 20 ans de mariage, ñi naan dafa doon anytime. Loolu lay amul, tànn beer la organiser, loolu la fecckat bii lee wax muy di Ndeye Gueye. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te bàyyi aussi li nga xamante ne ñu ngi ko doon tuumal, ndax dañoo gis ñu bëri ñu ngi doon wax naan Ndeye Gueye dafay yàq xaalis. Looloo jur wax ji sax, ndax nee nañ Ndeye Gueye xaalis bi muy yàq noo war na ko mën a defaree këram wala mu def ci leneen, comme dafa nekk en chantier. Loolu lañ ko nit ñi waxal, looloo tax mu mer nag ne moom Yàlla sagal na ko ba tax na voilà mu def sortie wax li nga xamante ne moom moo nekk ci xolam. Nee na moom li mu mën mu ngi koy def, te ay mbokkam kenn merewu ko, mu ngi def li nga xamante ne moom la mën ak li ko Yàlla may, bu koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Donc loolu la Ndeye Gueye wax.
Jàmbaar la nag Ndeye Gueye, jàmbaar la, parce que sëykat la quoi. Mu toogee ba tey jugul, donc sëy beeg ni mu bëree coow dafa tey mi ngi toog jàpp. Ñu ngi lay nuyu baax, grande sœur. Ñu jàll ci beneen cas.
Ñu ñëw ci kii.
Beneen cas. Taxañ na ko de, moo taxañ na ko de.
Ñu jàll Ñu jàll ci beneen cas.
ci beneen cas. Te nii la fay demee de.
Ñu jàll ci beneen cas. Ba pare léegi li xew ci réew mi, xale yi dañ lay laayfal ba noppi, di la yàq lu mel ni xeme. Ba pare naan tapoter. Faut tapoter, faut bien tapoter pour live Ñu lay gën a yàq.
Moo tax da nga xam looy wax rek.
Dëgg la.
Daaru faamay di tapoter.
Di tapoter.
Ñu lay gën a yàq.
Di partager teg ci.
Di partager wala ñu envoyé xarit.
Gis nga lii.
Kii ngi live. Demal tapoter. Jàllal ci beneen cas ñu
Mi ngi noonu, ñu ñëw ci suñu invité bi nga xam ne moom lañ war a am ci kanam, ndax boobu ba léegi mënuñoo ñëw, mënuñu def people te du ñëw ci moom, ndax moom itamit semaine bi def na buzz, ndax lan teaser bi nga xamante ne peut-être génne na ko, nit ñi ci bëri di ci wax, influenceurs yi ci bëri di tooñ Adiouza à chaque fois, ñu naan problème mu xol lay woy, ndax Adiouza dafa yàgg am déception. Moom itamit tontu na ko avec la manière. Donc bu fekkee mën nañu déglu Adiouza lan la tontu kii di tiktoker boobu di du man, ñu déglu ko ñëwaat.
De yow, kañ nga commencé ci film sax? Kañ nga commencé ci film ak série? Ah, xanaa musique bi doxatul? Ah, Adiouza.
Waa Duking, yow Duking laa bëgg a waxal. Yow lan nga ma xamal ba naan Adiouza ay déception rek lay dund? Lan nga ma xamal? Mais lan nga ma xamal? Man danga ma mës a gis ma toog di wax ci sama vie privée? Yow mosoo gis loolu. Mbaa du sama chanson yi may def di woy amour moo tax nga yaakaar ne voilà damay déception laay dund moo tax ma woy ko?
Calme-toi man, calme-toi gain. Yow xamoo sama vie privée, xamoo lu may dund. Donc mënoo ñëw nii rek ngay naan ay voilà, Adiouza déception rek lay dund ak yooyu. En plus maa ngi la dégg nga naan léegi damay jouer film. Yow da nga xam li may def? Est-ce que da nga xam lan laa nekk di liggéey nii? Xam nga lan laa nekk di def? Yow man maa ngi nekk ci benn promo album, def sama teaser génnee di préparer album plan B, nga naan damay jouer film. En plus sax maa ngi mel nii ku war a justifier wu. Yow yaay kan ba ma war a nekk fii sax di la di justifier wu? Waruma toog fii di justifier.
Du King nee na ko lan nga xam ci sama vie ba ci bay wax loo xamante ne xamoo ko, ndax du King dafa ne Adiouza à chaque fois ay déception amoureuse moom lay way, ndax moom à chaque fois peut-être loolu lay dund wala ñu koy gis temps yi ci li nga xamante ne moom mooy ci ay série, ndax Adiouza dafay jouer léegi film. Moom nag tontu na ko, déglu nañ ko, réponse bu salé la ko Adiouza tontu, mais avec la manière aussi. Ah, dégg na tontu.
bu ñëwee fii Bu ñëwee dañ koy traité benn maanaam instant yi da nga koo ramassé bu ñëwee toog.
Lay leer.
Effectivement.
Olof nee na du teew.
Ñuy nataal.
Ñuy nataal.
Ah, léegi dégg ngeen olof.
Waaw, dégg nañ.
Ok, waaw.
Dégg nañu Fama sax sànq sànni na ci lu am solo. Léegi nii.
Waaw, xam nga en ce moment tiktokers yeeg influenceurs yeeg artistes yi échange la. Day tourner ci seen biir. Tey Adiouza mënoon na ko bañ a gisee lu metti, mënoon na ci bañ a sentir boppam, comme aussi mën na nekk loo xamante ne juste pour neexal game bi la. Xam nga léegi ñëppay neexal game.
Waaw, neexal game.
Léegi moom ñëppay neexal jeu bi, moom game bi moom ñëpp koy neexal. Bu ñu wàccee naa la tàppaas sax ñu neexal game bi daal di lancé waale bon week-end. Gis nga.
Sànq ba tey mu may ko bas biir bi depuis sànq ba tey.
Yëpp pour neexal game.
Lu am solo.
Voilà, loolu moom moo gënoon a fës ci national bi. Nañ dem international fi ñu toll nii. Buzz international nañ ko commencé ci suñu lion bi, suñu jàmbaar bi Sadio Mané, ndaxte moom itamit dafa def li nga xamante ne dafa rafet, dafa nekk li nga xamante ne dafa baax peut-être ci carrière am, ndaxte ñu ci bëri ñu ngi ciy wax, ñenn ñi d'accord nañ, ñenn ñi d'accord ñu. Sadio Mané suñu joueur bu mag bi, suñu international bi, nouveau propriétaire Sané Madio, nouveau propriétaire de Bourges Foot 18 National 2. Donc gis nañ ko dafa jënd benn club foofu ca France. Ñu ci bëri nag di ko félicité. Ñii nag nii ne dafa topp tànk N'Golo Kanté, champion, ancien champion moom itamit ci en 2018 moom itamit dafa jënd benn club saoudien. Ñu ne kii di Sadio Mané moom itamit dafa topp ci ay tànkam, waaye ñeneen ñi tamit nee nañu Sadio Mané mënoon a jënd club fii national moom moo gën, parce que nee nañu fisc yi en France mën na ko sonal. Ñeneen ñi ñoo joxe seen xalaat nag, nee nañ bu ñu sañoon peut-être mu def ni Demba Touré wala mu def kii di Madi Touré mi nga xamante ne moom mooy yor Génération Foot. Voilà, ñu ci bëri ñenn ñi nee nañu noonu lañ ko gisee, mais lu ci liñ ci wax nag kenn ku ci nekk sa avis nga ci am, mais def na lu nga xamante ne lu am solo la surtout ci carrière am. Joueur la te yaakaar naa ne bu sentiree war a mën a am club, war na mën a am club pour préparer li nga xamante ne moom mooy nouvelle génération bi. Sadio Mané nag moom suñu Sadio national la rek.
Sadio national, célibataire national, suñu fierté ñun célibataire yi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mais les Sénégalais ne sont jamais contents ni satisfaits.
Effectivement.
Loolu nag remarque, parce que foo jaar loo def lu baax rek, fu ñu jaar ñu ne dañ ciy yokk benn affaire. Voilà, parce que tamit lii tey recruter na Moussa Konaté. On s'attend à ce que mën na jël Kara Mbodj, mooy ñi amul club. Djila Bodji exactement, dañuy suivre football de, du yow kese de.
Non, yow xam naa ñàkkul yaag Soxna Fall di ngeen ànd. Wala bii di ñëw Coupe d'Afrique bii di ñëw fële ci Côte d'Ivoire, yaag Soxna Fall yéenay ànd wala yow nga dem. Yow Sport ak musique ak tànn beer sabar ka ba woo.
mais bàyyi ko Fatima. Dañoo am Fatima.
Mu nekk lu am solo. Rokhaya, gërëm nañu la, sant la ci kaay, kontaan nañu.
Merci beaucoup Melo. Pour terminer rek, Akon sas na Lions yi encore une fois. Waaw, Akon moom suñu waykat bu mag bi moom itamit l'Amérique.